Ma ci sant Yàlla bu ñëw naa fekk sama njaboot ñëpp ngi ci jàmm daal. Bon, loolu sant Yàlla la quoi, parce que bëri na samay morom tey jii ñu ngi fa sonn, bugg a ñibbisi, mënuñoo ñibbisi, ñii des ci Sahara bi, ñii des ci ndox mi. Bon, ñii tamit, bon, Yàlla xam doy na, parce que vraiment foofu moom sonn fa coono boo xamante ni vraiment du mën a comprendre, parce que loolu tamit gënalul kenn, parce que xam nga Sénégal lañ am, moom la fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, màggee fi, xamee fi, mais les problèmes ñuy génn, parce que instant bi nii ñun dañoo nekk fi ay jeunes bëgg a liggéey, mënuñoo am liggéey, xam nga loolu moo waral ñuy génn dem pour jegaani ji. Bon, lu ñu mën am tamit indi ko suñu réew pour bokk fii, investir ko fii, mun a toog yore suñuy famille, yore suñuy parents. Te bu ma ñëwee, bon, vraiment samay parents taxaw nañ ma bokk ma métti bi, samay xarit, mais nag jàpp nañ ci daal, vraiment encouragement, xamal ma ne carrément bon, Yàlla, bon, lu mu dogal tamit da ngay jàpp ne ndogal la, dal na ma, dal na ma, dal na samay morom. Man dafa am ku nekk sama idole muy Youssou Ndour, parce que dama gis mu liggéey Sénégal lu bëri bëri sax, te Sénégal yi ñu fi nekk, bu ñu borom xaalis fi nekk, bu ñu defoon Youssou Ndour, kon man ne wax ni Sénégal dana jëm kanam. Instant bi moom xam nga li ñuy wax rek, man kooku mooy sama idole, moo tax ma jóg ma ne xaar ma dem def tout, su Yàlla defee ma réussir ci li may def, ma ñëw jéem a roy Youssou Ndour, jéem a def li mu def.